Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Bismillah. Kon mbokk yi topp diwaan bii di almuqayda ayatul qur'aniya, démb nu ngi daani woon abkaara tawxiidi indal musbidi nafayta kulla musrikin lam yahbudi. Fu sëriñ bi doon waxee ne womat naa ay njegemaari tawxid, muy ay jànq tawxid. Loolu boo ko dégg rek mooy loo xamee ne kenn masagul koo gis ci kenn ku dul moom, moom rek moo ko mos a def. Boo déggee loolu maanaam da ko abbu istiaara la. Ku ne xam na ne abkaar jam xolo ci bikru mooy jànq boo xamee ne jigéen joo xamee ne maanaam xamagut góor, góor xamagut ko. Dégg nga, mu ngi noonu, mooy jigéen joo xam ne daal àndagut ak benn góor, maanaam tollugut ci sëy yi, wala même toll na ci sax waaye xamagut góor, nga xam ne kenn masagut koo laal. Mu ngi noonu. Kon tawhiidam yi moom it kenn mostu wéetal Yàlla tawhiid yu nu mel, kenn du ko gis ci keneen ku bokkut ak moom. Moo tax ne jox naa ay xeejik tawhiid jëmee ko ci Yàlla ba ma nekkee ca géej ga, fa nga xam ne fa la ndox ma gën a bëree. Moo tax xeeji tawhid yooyu, jànq tawhid yooyu nga xam ne duñ ko gis ci keneen ku bokk ak man, moo dàq képp ku doon bokkale Yàlla te nangu te jaamu Yàlla. Mu ne dafa man axna anil madafia ma saa ani wa jaada bil manafia. Dafa difa ndar na, dafa joñ na man Yàlla mi nga xamee ne ax naa doyluloo na ma ca moom anil madafia walis lépp luy kënu, maanaam du ma ko téye ndax Yàlla ma doyluloo ca moom. Lim joñ mooy maasa ani lépp lu mu doon naqari, waaye wajaada daf ma caa tegal may ma bil manafia mboolem xeeti njëriñ yi. Nee na Yàlla joñ na, Yàlla mi ma doyluloo ci moom ba du ma téye ngàndaay. Xam nga xeex te téyoo ngàndaay, Sëñ Tuubaa rek ko mos a digg gum kooku moom histoire moom rek lañu ko nettaliwaaleel. Ba ci gannaaw yonent bi ñu fi jaaroon daan def lu ñuy wax jihaad sax dañ daan yore ay ngàndaay, waaye sëriñ bi rek moo yore xalima mu doon ngàndaayam. Te xalimaam goog sax suur may faral di wax ne tubaab yi dañoo sàggan, waaye buñ jëloon xalima ak Sëñ Tuubaa rek danañ ko man, waaye biñ jëlee léppam dañoo fàtte xalima gi muy bindee. Te xalima gi ci la lépp nekk, ndax waqaadali fii xalami satwal mumit moom la leen fàttee, lépp lu leen dal rek ci xalima gi la bay ko. Mu ngi noonu, ndax mudda xiran fii xalimi ba tey satwal mumit. Nee na song maanaam koo xam ne bu la songee man nga ko faat léegi. Nee na Yàlla ci xalima gi la ma ko defalal, waaye defalu ma ko sama doole, samay loxo, samay làmmiñ, déedéet, ci xalima gi rek. Bu ma bëgg a faat nit ci xalima gi ci laa koy faat. Waaw, lépp lu ma bëgg mu am rek ci xalima gi ci laa koy bind mu am. Dégg nga, kon Yàlla mi ma doyloo ci moom moo ma joñal lépp lu ma doon naqari. Yàlla mi ma doyloo ci moom ba du ma téye ngàndaay, waaye ba mu tabe ma li nga xam ne moo di xeeti njëriñam yépp jox na ma ko. Xuttu womat naa li bi jëmee sama borom bi ne bii ci darja yonente sallallahu alayhi wasallam kulli sama lépp. Walam akun te déet may nekk, dégg nga, dal indal xedaa fa samay noon bi kalli di jàmm boo xam ne day tegee ko ci aw sangam. Nee na womat naa jëmee ci sama borom ci darja yonente sallallahu alayhi wasallam, mooy foo ko déggee mooy ànd ak yonente sallallahu alayhi wasallam, ndax buy wéetal Yàlla di ko jox léppam du tee ci sunna la koy jaaree, mooy li ñuy wax sunna, yoonu yonent bi ci la koy jaaree. Moo tax ne womat naa jëmee sama borom sama lépp ci darja yonent bi, waaye man Sëñ Tuubaa du ma doon jaam boo xamee ne damay nekk sama biit noon ba noppi li ma Yàlla digal du ma ko def, te Yàlla mi ngi may sotti ay xéwalam. Dégg nga, kalli mooy jaam boo xam ne masalan nit koo xamee ne dafa jur ay doom di leen jox lekk, di leen xotti luñ bëgg mu defal leen, te bu soxlaa doom yi sax ñi gàntal ko, maanaam doom yi seen waajur mën na leen di yónni fenn, bu dee ca tool yi duñ dem, waaye seen waajur moo leen di defal lépp. Kooku nag gis nga kon ñooñu seen waajur moo leen di jëriñ, waaye ñoom amuluñ benn njëriñ seen waajur ya. Kooku moom daal Alxuraan di lépp wa daraballahu masalan rajulayni ahaduhuma abkumu laa yaqdiru ala shay'in wa huwa kalun ala mawlahu aynama yuhju laa yaati bi xayrin hal yastawi huwa Wa man yaamuru bil adli huwa ala siratin mustaqimin. Alquran day misaal dane ñaari surgaa ngi nii bokk yi, ñaari surga. Surga boo xamee ne njaata jëm moo koy jox ndékki, xañ, reer. Waaye bu ne ko jaamu ma, mu bañ. Kon xam nga kon mu ngi mel ni yow mi nga xamee ne tey Yàlla moo lay jox li ngay lekk yépp ba noppi ne la jaamu ma, nga bañ koo jaamu. Ndax Alxuraan nee na dana bokk surga bi nga xamee ne Yàllaa koy jox li muy lekk yépp ba bu ko Yàlla digalee jaamu ma, mu jaamu ko. Bokkuñ. Kii moom lekk rek la xam, du jaamu Yàlla. Kii nag moom mais Yàllaa koy jox muy lekk, mais mi ngi jaamu Yàlla. Xam nga ñaari yemuñ. Kooku wa huwa ala siratin mustaqim. Kon kii moo nekk ci yoon. Kii Yàlla di jox muy lekk ba suur ba noppi teg ci Yàlla di ko digal muy def, kooku moo nekk ci yoon. Moo tax loolu bëri na ci léeb yi, ci xasida yi Sëñ Tuubaa di ko indi. Boo demee ci mi daal di indi woon na ko. Walam akul déet may nekk bi kalli di jaam boo xam ne day tegee rek àndal xendal xeddaa fa noon ya, maam ci aw sangam. Maam jaam boo xam ne daal kilifaam moo koy jëriñ rek, waaye moom amul benn njëriñ kilifaam. Waaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Say kilifa bu lay defal lu mu la digal da nga koy def. Boo bëggee mu lay defal sax di ko yokk, lu mu la digal da nga koy def ci saasa. Yaquudu dana womatu li jëm ci man ajru ilahi, yooluk sama borom, wa jasa rasulihi, ak payoorug yonent bi. Albaqi, Yàlla mi fee sax ba faw, war na jasa teewal na wax di dig bi ma digoon, mooy jox na ma ko. Nee na yooluk sama borom ak yooluk yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp dañuy womat di ñëw ci man. Ñoom ñaar ñëpp léegi seen pay dañuy womat di ñëw ci man, ndax liggéeyal naa Yàlla ci jaamu ko ba mu gërëm ma, ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tagg ko, julli ci moom ba mu gërëm ma. Te nee na la ma Yàlla digoon loolu jox na ma ko, mooy teewal na ma, jot naa ca. Najasa teewal na wax dul akrami, dëxalub ka gën a tedd, albaaxi, ka nga xam ne mooy ki fi sax te du faatu. Alwali, tey aji méngoo mbiri jullit bi, fii Ramadan, ci biir weeru Ramadan, wa rabiul awal, ak rabiul awal. Si nga ba tey daanaka li mu jaayante ak Yàlla yëpp day wax ne ci ñaari weer yi ci lay am benn. Ci weeru gàmm la ko jaayante woon ak Yàlla, mu fay ko ko ci weeru Ramadan. Moo tax mu ne dëxalëb Yàlla mi gën a tedd bi ma dëxaloon, moom mi fee sax te du faatu, tey aji méngoo mbiri jullit bi, maanaam dëxal bi jox na ma ko. Boo déggee teew si na, mooy jot naa ci, maa ngi ci jot ci biir weeru Ramadan, weeru koor, ak biir weeru gàmmu. Rabiul awal mooy weer wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono. Ñaari weer yi ñooy weeram. At mi lu muy bëri bëri, ñaari weer yi la jël def ko muy xaritam, def ko muy soppeem. Kana weer wi nga xam ne ci la gën a jamono muy weeru Muharram. Boo demee ci Nuuru Daare ni bi mu yeggee yaa xaydan lii min raisil hurumi, Sëñ Tuubaa dafa xereñ, mu ne xalilina habibina Muharram, ndax xam ne ne mooy anniversaire am. Moo tax mu ne mooy sunu xarit di sunu sopp, mooy weeru Muharram, ndax ci la gën a jamono, ci la wuyu ji borom ba tey. Mi ngi noonu. Kon najisa teew na, najisa teewal na wax dul akrami, dëxala ki gën a tedd, albaaxi, te doon ko fay sax te du faatu, alwali, tey aji méngoo biir jullit bi. Dégg nga, teewal na dëxal ba, mooy jox na ma ko fii Ramadaan, ci biir weeru Ramadan, wa rabihal awali, ak biit rabihal awal. Moo tax mu ne yaqulu dana womat lii jëmee ci man ajru ilahi, yooluk sama borom, wa jasa rasuli, ak payoorug yonentob bi. Albaqi, Yàlla mi fee sax ba faw, mooy faal ji, mooy ki koy womat, mooy salaire bi bay ko ci yonent bi, moo ma koy indil ak bi bay ko ci moom yëpp. Wa najasa, te ñaari salaire yooyu mooy teewal nañ wax di sama dëxal. Najasa teewal na wax dul akrami, dëxal ki gën a tedd, albaqi, te doon ki fee sax te muy Yàlla te du faatu mukk, alwali, te aji méngoo mbiri jullit bi. Teewal na ko fii Ramadan, ci biir weer Ramadan, wa rabihal awali, ak li nga xam ne mooy rabiul awal. Léegi nag xasida gi da ko tënki woon yow ma yan foxo saadixiina. Léegi nag baatab sidduxum bokkut ci, waaye da ko indi ci tarjumaan ju mujj. Yow ma yan foxo bi Yàlla di wax ne bis la boobu dana jëriñ as saadixiina, way dëgguña, lan mu ne sidduxum, seen dëggal ja. Baatam sidduxum googu nag moom la tënkoon xasida ak saadi ilaahi bil munajihaati. Mu teg ci ne kooku sayyidina mooy sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turo mooy Muhammad, wa ali, yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga julli ci waa kër wa sax bi. Ndax bi muy tàmbali xasida gi ci tarjumaan ji danoon Yàlla, Yàlla na nga julli ak sabal te dolli barke ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yaa wax ci biir téere bi di Alquran, muy aya ji qaala laahu xaasa yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum. Léegi nag mu ne kooku may wax nag mooy sunu sang di sunu kilifa, turo mooy Muhammad, Yàlla na nga julliwaale ci waa këram ak saxaabaam ya. Waaye wasaat Yàlla na nga seede lii ñeel ma bi hubbika, bëgg gi ma la bëgg, wa bi hubbi kitaabika, ak bëgg gi ma bëgg sa téere bi di Alquran, wa hubbi aminika, ak bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg ka nga xam ne mooy ka nga wóolu ko muy Jibril, wa hubbi jundillahi alxaalibin, ak bëgg soldaari Yàlla yi ña nga xam ne ñoom ñëpp waaw way not lañ. Baxda hubbi rasulillahi, gannaaw nag ba ma bëggee yonent bi laa wax nag, wa habiballahi, tey soppeeb Yàlla ba, sala Yàlla julli allahu Yàlla alayhi ci moom, moom yonent bi, wa salamatu dolli kóolu li wàcci ka ngir jëmam ji alkarimi ji daa ji tedd. Yàlla seedal ma man Sëñ Tuubaa ne ma bëgg naa la de, bëgg Alquran, bëgg Jibril, bëgg mboolem malaayika yi yëpp, jundulaayil xaaliboon yi.
Waaye lépp nag la ko jiitu mooy gannaaw bu ma bëggee yonent sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mooy sa sopp bi yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci moom te sëlmal ci moom ngir sa jëmm ju tedd ji képp. Muy indiwaat geneen xasida goo xam ne ba tey da koo tënkee qaala Allahu haasa yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum. Gis nga sëriñ bi bala nga xam ne moom alquran rek mooy mu ngi noonu. Xam nga gii yawma yanfa'u saadiqiina rek la ko tënkee, waaye gii dafay indiwaat qaala Allahu haasa yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum. Gis nga xasida ga romb ne ba tey ma ngi ko tuddee woon qaala Allahu haasa yawma rek. Bii mu tuddee ko yawma yanfa'u saadiqiina. Day xam ne Sëriñ Tuubaa moom alquran léegi indut baatab sidqum, waaye gii nag mu indi qaala Allahu haasa yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum ay ji yëpp. Léeg-léeg mu indi ñaari baat yi tënki ko xasida gi, léeg-léeg ñetti baat yi indi tënki ko xasida gi, léeg-léeg mu indi sax aaya ji yëpp tënki ko xasida gi. Xam nga loolu day wax ne Sëriñ Tuubaa moom moom alquran dëgg da nga xam ne nu ko neex rek lay liggéey alquran. Waaw. Te lam ci tënkee ci ay xasida, xasida yi benn du ci bokk ak sa morom, benn du ci bokk ak sa morom lu muy wax. Te lépp day nettali xéwal ko Yàlla defal. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Nee na maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ko soob ci àlaxira. Allahuma, yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bi xaq wàcci llaahi, ci xaq sa jëmu jëw Yàlla taala, yow mi aji kawe, alkarimi jay aji tedd. Salli, Yàlla na nga julli, wa sallim, tey sëlmal, wa barik, tey dolli barke, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa alihi, ak ñoñ, wa sahbi, ak saabaam yépp. Yàlla, maa ngi lay ñaan gannaaw bu ma tàmbalee ci sa tur wu tedd wi, yow mi xéewalaa kon ñëpp ci na tey aji yërëm ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci yow ci xaq sa jëmm ju tedd jëw Yàlla, yow mi aji kawe ji, Yàlla na nga julli ak salmal te dolli barke ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi tey sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla na nga julli ci waa këram ak saxaabaam yépp. Moo tax ne allahuma, yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bi xaqi wàcci laahi, ci xaq sa jëmm jëw Yàlla taala, yow mi aji kawe, alkarimi, sa jëmm ji aji tedd. Salli, Yàlla nga julli, wa salim, te salmal, wa barik, te dolli barke, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ali, ak ñu ñëw sax bi ak saabaam yépp. Wa taqabal, te Yàlla nga nangu mi ni jëlee ci man xaasil xasidata, gii xasida alati mooy xasida gii nga xam ne aqastuha, jëlee naa ko ay xurufa, min qawlika, mu bàyyi ko sa wax ji nga wax ci alquran, qaala allahu xaasa yawma yanfau saadiqina sidqum. Mu ne Yàlla, Yàlla nga nangu xasida gi nga xam ne xaraf yi mu ko tënkee mu ngi bàyyi ko ci aaye ji nga wax ci alquran. Ñun Yàlla ñoo wax ci alquran ni lii ma nettal ci mbiru Iisaa noonu la mbiram ñëpp demee. Bis la boo xam ne dana fa jëriñ way dëgguña seen dëggal ga, maanaam dana leen fa jëriñ. Waaye ñi nga xam ne dëgguñu woon, kooku moom bis la boo xam ne dañ fay naxasaay rek, wala yeesu billah, safara mooy seen dëkkuwaay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dégg nga? Kon mu jël qaala Allahu, muy tekki Yàlla wax na, mu jël xaaf ga, xasatu wajhallaahi fii sal qawli wa huwa taala quwwati wa hawli. Dégg nga? Moo tax gis nga max naa ay sax baatab xaala gi moom lay firi nii. Xasatu, jublu naa, wajhallaahi, jëmmi Yàlla ji, fii sal qawli, ci ji wax muy xasida gi, xasida gi may taalif nii, Yàlla rek laa ci jublu ci wax ji. Te wuxoo moom Yàlla taala mooy aji kawe ji, quwwati mooy sama kattan, wa hawli di sama pexe. Nee na jublu naa jëmmi Yàlla ji ci ji wax, ci xasida gi, wax ji ma ci wax yëpp jëmm Yàlla ji rek ci laa ci jublu, ndax Yàlla moo wax ne qaala Allahu, kon Yàlla wax. Kon xasida gi bu koy taalif day xamal nit ñi ne lii yëpp kon maanaam li ma ci jublu mooy Yàlla képp. Ndax bu dee sama kattanu bopp mooy Yàlla moo may kattanal, bu dee sama pexum bopp Yàlla moo may pexel. Man aw ma sama pexem bopp lu may xelaat di ko pexel sama bopp, aw ma loo xam ne daf may néewal doole ma di ko fajal sama bopp. Lépp dama ko bàyyi sama borom subhaanahu wa taala. Kon sëriñ bi amul lu mu bàyyiwut ak Yàlla. Alhamdu, mboolem xeeti cant yey ñeent, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, aji sax la ñeel Yàlla, allati, Yàlla mi nga xamee ne axastu, jël naa li wàcc yi ngir jëmmam, kama nabastu, ni ko noonu la sànnee loxo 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 ngir moom, ngir jëmmam ba tey. Dégg nga? Mu ne mboolem xeeti cant yi ñeent aji sax la ñeel Yàlla mi nga xamee ne lépp lu ma jël sama digganteeg moom ngir jaamoo ko ko, kooku jëmmam rek laa ciy jaamu, waaye keneen taxut. Lépp lu ma sumb ngir jaamoo ko ko wala ma nasir ko ak lu mën a doon, dégg nga, kooku jëmmam ji rek laa ci dagan. Lépp lu ma bàyyi itam xaraamal ko sama bopp na du ma ko jëfandikoo xataa doonte lu dagan la, kooku ngir jëmmam ji rek a tax. Lépp lu may def daal ngir jëm Yàlla ji, bu may jël wala may bàyyi lépp ngir jëm Yàlla rek a tax. Kon alhamdulilah, mboolem xeeti cant yi lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, allati, Yàlla mi nga xam ne aqas danaa jël li wàcc ngir jëmmam ja, kama nabastu, ni ko noonu lay sànnee loxo ngir moom. Bu ma sànnee ngir moom a tax, bu ma jëlee ngir moom a tax. Am saktu, maanaam jël naa li wàcc ngir jëmmam ja, alkarim ji aji tedd, jami xamaa mboolem la nga xamee ne taaba tey na lii ci man, wa innahu, naka moom Yàlla, albari mooy aji baax ji, asami tey aji dégg ñaan ji. Nee na jël naa ngir jëm Yàlla ju tedd ji mboolem lu tey ci man, loo xam ne tey na ci man, dagan na ci man, waaye waxuma dagan rek, ndax dara dana dagan te du teey. Bëri na yàpp yoo xam ne tey dagan na ci lislaam mais teeyut.
Ci xel mu koy lekk, ci xalaat ma koy lekk, ci jëmm ji koy lekk. Mu ne nag jàpp naa ngir jëm Yàlla ju tedd ji, mboolem lu tey ci man jël naa ko. Ndax Yàlla moom kon mooy ku baax ki, waaye mooy ki dégg ñaan ki, mooy ku baax ki. Wa innahu, naka moom Yàlla, naka luy mbir tey mbir, albaru mooy aji baax ji, asami tey aji dégg ñaan ji. Asaluhu, ñaan naa ko, bi fadli, di ko jaanee ci ngëneelam. Li ma ko ñaan mooy asaxaada ak texe. Fii siri, moo xam ci lu nëbb, wal jaxari ak ci lu feeñ, wa xarqal aada ak xoteku xaada. Moo tax mu ne suñu Borom ñaan naa ko di ko jaaree ci ngëneelam rek nag, ndax Yàlla lépp looy ñaan jaaree ko ci ngëneelam rek mu defal la ko. Ñaan naa ko li ci ngëneelam moo di ak texe. Texe nag ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Texe ci lu nëbbu, nit mën naa defe ne texe na ci àdduna ci lu feeñ nii rek, te fekk texut ëllëg yowal xiyam. Waaw, loolu yëpp day am. Nit mën naa fexe, mën naa defe ne sax àdduna texe dina, te fekk texe na ëllëg yowal xiyam. Loolu yëpp day am. Kon ñaan naa ko ci ngëneelam ak texe, moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ, texe ci àdduna, ëllëg yowal xiyam. Ñaan naa ko mu defal ma ay xotteeku xaada, maa mbir mu ne nañ ko baaxee xam Yàlla man ma koo xottil ma jéggi ko. Loolu mooy xotteeku xaada, mooy luy dimbale wëlu yi. Asaluhu, ñaan naa ko, bi fadli, di ko jaaree ci ngëneelam, as-saxaada ak texe. Fii siri, moo xam ci lu nëbb, wal jaxri ak ci lu feeñ. Wa xarqal xaada, ñaan naa ko ay xotteeku xaada. Li wajhikal karimi xut lil axsama fi haadati lii wal jamiha xasima. Xut woo man nga lii jëmee ci man al axsama, li gën a màgg. Li wàcc ka ngir sa jëmmu ji, al karimi jadi aji tedd, fi aadati, ci sama bit xaada. Dégg nga? Wa asima, ta màggal na lii ñeel ma al jamiha, mboolem sama lépp lu bokk ci man. Nee na Yàlla womatal na ma la gën a màgg ngir jëmam ju tedd ja. Loolu mooy ismullahi ahsam. Saa boo ko déggee rek mooy loolu. Yàlla womatal na ma la gën a màgg ngir jëmam ju tedd samay xaada. Nga xam ne bu lekkam rek, maanaam naanam ak xeeti nelaw yépp, loolu xotteeku xaada lay nekk, ay xar baax. Nga xam ne ni nga baaxoon a xam jul bi bu nelawee dañ koy bindal payoor ku nelaw. Nelaw moom ala ko daal tabi'a la ci nit ki, mën naa bañ a am payoor, mën naa bañ a am bàkkaar, waaye sëñ bu nelawee tey payoor la fa Yàlla. Dégg nga? Bu naanee payoor la, bu lekkee payoor, lu mu def rek maanaam Yàlla da ko ci bindal tiyaabu ju du jeex. Moo tax mu ne Yàlla womatal na ma la gën a màgg ci samay xaada ngir jëmam ju tedd ji. Waaye lépp lu bokk ci man suñu Borom màggal na ko. Sëñ Tuubaa amul lu féetee kaw, amul lu féetee suuf, kon léppam Yàlla da ko yëkkati. Amul loo xam ne da ko Yàlla dafa yëkkati lii bàyyi lee mu suufee. Lépp lu bokk ci Sëñ Tuubaa moo gën a kawe lépp lu bokkul ci Sëñ Tuubaa. Lu bokk ci Sëñ Tuubaa rek moo féete kaw lu bokkul ci moom. Mu ngi noonu. Mu del la tegaat ca moom sëriñ bi. Laka ñeel na ko moom Yàlla dong dong xitaab yi sama waxante ak moom. Saakira mbir moom may aji sant ko fii saxrika ci bit weerum wii. Muy weeru koor. Ndax weeru Yàlla la, weeru xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam la, waaye Yàlla moomum koor gi moo koy pay jàmm ñi. Wa suxtata màng na li si waaye mu jëm ci ku dul man dara daxrika lori mboolem ay jamonom. Yàlla moom dong lay waxante communiqué daal, Yàlla rek moo ma ca doy. Te communiqué bi nag dama koy sant ci biir weeram wii di weeru koor. Ndax weeru xeetu yonentu sallallahu alayhi wasallam la. Bu dee rajab, kooku mooy weeru Yàlla sax ban di weeru yonentu. Bii nag mooy weeru xeetu yonentu sallallahu alayhi wasallam. Weer wi mooy seen weer, ndax bu ñëwee ñëpp dañ koy bokk woor. Mu ngi noonu. Lépp lu Yàlla di tere ñi di ko moytu, lu Yàlla di ñi di ci def kem seenu kattan. Ko loolu mooy weeru xeet wi. Moo tax bu ñëwee ngeen ñi ngi caalit ay waaye suñu weer waa ngi ñëw. Man leen da ngeen xamul lu ci weeru rek, waaye bu ngeen xamoon lu ci weer wi da ngeen mbébét mboolem jamono yëpp doon weeru koor. Loolu kon lu mat a bàyyi xel. Kon lakka xitaabi saakiran fi saxrika wali siwaaye suxta dura daxrika. Yàlla ñeel na ko moom kott, keneen bokkul sama waxante ak moom di ko sant ci biir weeram wii di weer koor. Te maa ngi na mu jëm ci kudu man lori mboolem ay jamono jamono Yàlla sàkk yëpp seeni lor suñu Borom musal na ma ci. Xutu womat na ilee jëmee ci mawaahiba saadaati may sang ya la dal ibadaati fa jaamu Yàlla ya wa fi aadaati ak samay aada. Yàlla womat na jëmee ci man fu sang su baax mën a nekk, dale ko ci yonent ya di wàcc. Koo dégg ñu ne sang la rek, mayam ya Yàlla womat na ma ko. Bu may jaamu Yàlla wala may lekk wala may naan wala may nelaw, gis nga mii nii. Daan léegi waxtu rek jaamu Yàlla yi, waaye bu doon nelaw rek, maanaam nelawam yooyu, maanaam jaamu Yàlla goo xam ne mooy jaamu Yàlla gi gën a kawe, lu mel ni jaamu Yàlla ak yonentu wala jaamu Yàlla saxaaba wala jaamu Yàlla nit ku baax, nga xam ne sonn na ci guddi, ci naafale, ci jàng ci alquran, moom nelawam rek day tolloog loolu. Buy nelaw rek ñu ngi koy bindal payoor gu toll noonu. Waaye loolu tolluwaay la, du ku ne ko mën a am. Dafa am fooy toll, Yàlla dalay defal sa lépp di payoor. Gis nga rek ki nekkal Yàlla ba xëy doon mag te màggat, kooku Yàlla day yokk salaire bi.
Donte sax maanaam moom kattan lam doon jaamee Yàlla wàññeeku na, waaye salaire ba ko doon Yàlla doon fay ba mu amee kattan da koy yokk. Kon Yàlla safaanu tubaab bi la. Moo tax mu dégg ne suma radadnaahu asfala saafiliina ilal laziina aamanu wa amilu salaat, ñooñu fa lahumu ajrun xayru mamnuun. Ñi nga xamee dañoo doonoon ku am kattan, ay waxambaane, dem ba nekk ay paa, mënatuñ dara, nga xam ne lu ñu defete dañ leen koo defal. Te ñu nekkaloon Yàlla, Yàlla nee ne seen kattan li wàññeeku ne ci jaamu ma de, waaye man salaire ba ma leen daan fay bañ amee kattan dama koy yokk ci bañ ñàkkee kattan. Seetal loolu, loolu ngëneel foofu la yam. Ilal laziina aamanu wa amilu salaat, ñooñu fa lahumu ajrun xayru mamnuun. Yàlla saa boo ko nekkalee dem ba nga xamee ne nekkal gi nga ko doon nekkal moo tax amatoo kattan, ay bu la téyelee boppam mu ginoot moom day wisaare payoori sa kaw rek. Kon womat na jëmee ci may sang sax bu ma nekkee samay jaamu Yàlla wala ma nekk samay xaada. Xaadi mooy lekk yeeg naan yeeg ya caaju nga xam ne tabia la, nit ki mënu koo ñàkk rek, waaye bokkut ak jaamu Yàlla. Dégg nga, buñ ne lekk du jaamu Yàlla, buñ ne naan du jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy li Yàlla digle te muy farata. Dégg nga, kon jaamu Yàlla, xaada yépp suñu borom womat na jëmee ci yoon may sang ya ci ñaari catégorie yi, muy jaamu Yàlla ak sang yi, jaamu Yàlla yi ak xaada yi. Mu ne xab liya kaw na xalami yanqulu min lawhika yaa man lii saxaadati damin. Xab na nga may lii ñal ma kaw na xalimi, nekkuk sama xalime gi, yanqulu di jëlee, yanqulu di toxalee, min lawhika ca xalwa ja muy lawhul mahfuz. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ni damin aji garantal nga lii ñeel ma saxaadati sama texe, sama texe. Yàlla nanga ma may sama xalima gi ci boppam di toxalee ca lawhul mahfuz. Yow mi nga xam ne ci umul kitaab ca lawhul mahfuz ci nga bind sama texe te dootoo ko far mukk ba ilaa yawmil ba'si. Kon nag ma may sama xalima gi ci boppam heure bu ne lu bindati ci ay xasaayid rek da koo jëlee ci lawhul mahfuz. Nga xasida yépp sëñ bi foofu la ko toxalee. Xam na nga may lee ñel ma sidxan ak dëggu, wafa an ak mat ak kóllëre, warida ak ngërëm fii kulu siin ci bépp mbir. Wala tuqute Yàlla nga womatal lii jëmee ci man alxarada samay xememteef. Yàlla may ma sidduxu muy dëggu ba tey mooy max naa xaala laahu xaasa yow ma yan fon saadiqiina sidduxum. Dégg nga, mooy max naa wax jooju rek. Mu ne nag ma may dëggu, ndax dëggu ma ngay jëriñee ca bis pinc. Képp ku dëggu, maanaam dëggoom googee ma ngay jëriñee bis pinc. Bis la boo xam ne way dëggu ña seen dëggal gi ñu doon dëggal ci àdduna foofu lay jëriñee. Waaw. Kon nag ma may ak dëggu ak matal kóllëre, mooy lépp lu ma si yoon yow na danaa la jaamu ci alamul arwaa, su ma wàccee ci kaw suuf bu ma ci teppi dara, bu ma ci xët dara, bu ma firi kóllëre ga. Waaye nag ma may sa ngërëm, heure bu ne may am sa ngërëm, fu ma gestoo rek am sa ngërëm. Waaw, lépp lu mën a dugg rek, moo xam samay xaada, samay jaamu Yàlla yépp naa ci am sa ngërëm. Waaye lépp lu may xemem itam di ko bëgg, na nga ko mat di ma ko jox. Loolu mooy wal taxut dil xarada. Suxta màng nga ilaa si waa saatiya mu jëm ci furu sama jëmm abada faw maasa ani lépp lu ma doon naqari. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne abada saxalees nga safa i sama sell. Yàlla màng nga faw lépp lu ma doon naqari, loo xam ne doon na ma naqari rek, màng nga ko mu jëm ci furu sama jëmm. Léegi nag loolu dootul ñëwti sama jublu, dootuma jublu, du ma ko jublu. Yow mi nga xam ne heure bu ne jamono ju neex rek nga may saxalal, loolu mooy sell gi, mooy jamono joo xam ne dootul naqari mukk, ndax doon na doonta naqari, doon na naqadi ca géej ga, waaye léegi suñu borom génne na ko ca géej ga, saxalal ko jamono joo xam ne nag moom day neex rek, xam ne dootu gis lu ko naqari, ndax ba mu nekkee ci géej ga daan nañ ko def lu koy naqari, lu koy métti, waaye lépp da koy dis boromam, dellu ci borom, du ko jàmbat ku dul Yàlla. Waaye nag loolu bu mu ñëwee ci géej gi, suñu borom subxanahu wa taala musal na ko ci naqar yooyu ñu ko doon teg, ndax tàggoog nag ñoom. Sakartu ko, tudd naa la al yawma tey ji bi xayri sikri ci ngën ci ab téere. Yaa man amaan yow Yàlla mi ma xaaral sa bopp xan asan walis lépp luy lor wa makari aku pexe. Yàlla tey jii de tudd naa la ci alquran mi nga xam ne mooy ngën ci ab téere, ndax alquran dafa làmboo tudd Yàlla. Dafa làmboo tudd Yàlla, ku koy jàng yaa ngi tudd Yàlla, xeeti jaamu Yàlla yëpp dafa nekk ci biir alquran. Moo tax mu ne ko tey jii tudd naa la ci ngën ci téere, yow mi ma xaaral sa bopp walis lépp luy lor ak pexe. Kon tey jii na nga xam ne tudd naa la ci ngën ci téere te mooy alquran, ndax aaya jim tënkee rek xasida gi muy xaalallahu. Kon xasida gi tënk gi mu ko tënk rek lépp dafa jëm tudd Yàlla, di waxanteeg Yàlla, di ko ñaan. Kon loolu rek tudd la ci tudd gi, ndax aaya jim ko tënkee ci alquran la ko jëlee. Kon tudd Yàlla gi moom am na ba noppi, xaalallahu la Yàlla wax, te jël na baatab xaalallahu xaasa yama yan foo saadiqna sidduqum tënk ko yokk. Kon Yàlla safaanu tubaab bi la. Moo tax mu dégg te jël na baatab xaalallahu xaasa yama yan foo saadiqna sidduqum tëgg ko xasida. Waaw, moom la nekk di muy xasida gi. Mu ne yaa ma xaar lépp luy lor musal nga ma ca, lépp loo xam ne day pexal ab jaam musal nga ma ca. Kon na nga xam ne tey jii tudd naa la tey jii ci ngën ci téere te moo di alquran.
Ijal defal xuruuf yi samay xaraf yi li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi jay aji tedd. Akbara ridwaanika muy gën kaa màgg sa ngërëm bisiran ak mbég moo xam ne laa yërim du dog mukk. Mbég mu du dog mooy mu du jeex. Yàlla defal sama xuruf yi xaraf yëpp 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 ngir sa jëmm ju tedd ji. Nga xam ne bu ñu xoolee sa ngërmande la gën a màgg na ko xasida gi doon. Xam ne kon xasida gi kon laq na ki koy jàng ngërëmal Yàlla li gën a màgg mi ngi ci biir. Ku koy jàng itam am nga mbég fa Yàlla, mbég moo xam ne du dog mukk ba ilaa yoon bax si. Mu ne yaquudu danga womat lii jëmee ci man. Baddalama lu wettee la nga xamee ne nabatu sànni woon naa ko. Man ka nga xamee ne xaada womat na lii jëmee ci man al yum na barkeeb bi ma aqastu la nga xamee ne jël naa ko. Nee ne suñu borom li ma sànni woon ba noppi nga xam ne sànni naa ko daf ma ko wetteexal leneen jox ma ko. Ba noppi nag li ma jëloon dégg nga te sànniwuma ko daf ma ca tabbalal barke. Waaye la ma sànni woon mu wettee ma ko lu gën moom, lu gën loole, lu gën la ma sànni. Sëñ bi sànni na, Yàlla joxaat ko leneen. Waaye bi ko Yàlla joxee leneen mu téye ko ba noppi, Yàlla da ko ca roofal barke. Ngi doon. Kon lam sànni amul barke, waaye lim jël moo am barke, parce que bi ñu ko jëlee itam Yàlla defal na ko ca barke. Moo tax man yoqul dana womat lii jëmee ci woon badala ma lu wettee la nga xamee ne nabatu sànni woon naa ko. Man Yàlla mi nga xamee ne xaada womat na lii jëmee ci man al yum na barke bi ma axastu ca la nga xamee ne jël naa ko. Wasala eggale na lii jëmee ci man albaqi Yàlla mu fee sax ba faw. Bi xëyri salabe ci lulut ak rink. Sama na ma njëg ga nga xamee ne biixtu jaayoon naa ko ko. Wa faaxata féetee na kaw sax moom njëgg mat la bi sama càkkutéef. Nee na Yàlla mi fee sax te du faatu jox na ma te dootu ko rinki. Rinki mooy jëlaat. May la dara dem ba yàgg nanguwaat ko. Loolu day am léeg-léeg ci nit ñi. Léeg-léeg sax ñu ne maye nangu baaxut. Wolof miin na ko. Wala ñu la maye benn yoon baaxut. Sa yaay day gaaw dee, sa baay day gaaw. Loolu miin nañ ko bañ nekkee ca daara ja ndeysaan. Kon Yàlla mi fee sax ba faw jox na ma njëgg, mooy la ma ko jaayan ci marchandise sànni ko, jox na ma njëgg te dootu ko jëlaat, dootu ko rinki retire. Nee na njëg gi sax su fekkoon njortoo naa ne lu tuuti la wala ma njortoo lu bari la, dafa doublé loolu, da ko ful ay xeeti ful yoo xam ne fat kaw na sax sama càkkutéef. Kon sëriñ bi lu mu njort ci Yàlla rek day fekk mu kaw njortoom. Mada tàllal na lee ñeel ma alxafisu Yàlla muy aji wëttu ji. Yum na law fi barkeb lawhul mahfuz fil xawli ci samay biit wax. Wal xati ak mbind yépp fa faasa tuufu na law fi sama alwa. Boo tuufu na sama alwa nag mooy li muy bindee. Kayit yi ak ala yi muy bindee loolu mooy am na la muy bëgg parce que yow kii bind te jumtukaay yi nga war a bindee yépp mi ngi sa xol. Li nga war a wax yépp bàyyi ko na ci lawhul mahfuz ñëw nekk sa xol. Waaw, te xam ne bàyyi ko na ci lawhul mahfuz ñëw nekk sa xol. Kooku dëgg-dëgg nag booy bind da ngay bind rek, kooku mooy fa faasa law fi. Moo tax ne Yàlla muy aji wattu ji jox na ma barke bi nekk ci alwa ja, nga xam ne barke bu nekk ci lawhul mahfuz yépp barke bi moom la Yàlla rocc jox ma ko. Su ma waxee barke ba nekk ca lawhul mahfuz moom lay waxee. Bu ma bindee ca lawhul mahfuz lay jëlee barke bi la àndat. Moo tax mu ne fa faasa tuufu na law fi sama alwa. Alwa ji may bindee ndax la ma war a bind yépp mi ngi dajee ci alwa ji te ci lawhul mahfuz lay bàyyi ko di ànd ak barke. Kon lu mu bind rek day doon barke. Dégg nga? Yan xaadu dana womatu lii jëm ci man alkasfa ak mureekuk secret. As saxiixa ga di aji wér fil xuruf ci biit xuruf yi, ci biit xuruf yi. Ala arabiya yee kojug xarab muy xuruf yi luqatul arabiya ya. Ma xam ti la ànd kook fees tepp suruf samay ndab. Samay ndab day fees dell. Nee ne Yàlla daf may defal kasfu saxi. Xam nga dafa am lu ñuy wax kasfu saxi, waaye dafa am kasfu saqim ba tey. Maanaam kasfu goo xam ne dangay jàkkaarloo mbir yi. Masalan Yàlla wuñul ko làmmiñu xarab. Muy leetar yi ci nekk yëpp ñi leen di wax 28, ñi leen di prononcé 28. Abajada hawasa xatta ya kalamana saafara xarasata saqata saqasa saqasa saqasa. Maanaam 20 araf ak juróom-ñett yooyu yëpp nga xam ne boo demee ci saaru mel ni fàtti ci Muhammadu Rasulullah aaya jooju seeni xuruf yëpp mi ngi ci biir foofu. Ne nag Yàlla moom daf ma wuññil ma jàkkaarloog maanaam xuruf yooyu, maanaam leetar yooyu benn bu ci nekk ma jàkkaarloog moom. Yàlla daf ma ko defal. Di wane ne rek jekk gi mu jekku languñu arab mooy loolu rek, Yàlla da ko won mbir ya dëgg-dëgg. Maanaam sekk rek làmmiñu arab ci la ko Yàlla jox. Waaye feesalal ko mboolem bagaan yi mu doon taataan Yàlla yépp ci biir xuruf yi ba mu koy bind di ko ñaan Yàlla, Yàlla feesalal na ko. Moo tamit yéen xaar doona womat lii jëmee ci ma al kasfa kasfu ak mureeku secret as saxiixa gay aji wér. Dafa am kasfu saqim, mooy nit ki wane na xamal nañ ma dara te fekk xëy na gént rek nga ko def wala nangam, waaye doonu dëgg. Kasfu saxiix na mooy loo xam ne heure bu ne da ngay jàkkaarloo moom. Sëñ Tuubaa buy bind day jàkkaarloo xurufu luqatul arabiyya yi, nu ko neex mu bindee ko, nu ko neex jëfandikoo ko. Nga xam ne moom nekku ne mooy am ci ñoom soxla, waaye ñoom ñooy ñëw ci moom.
Waaw, loolu moo wax ne an nahwu wal arud wal bayaan luy sulibat wala bi ayaan. Kon suñu borom dana ma matal kasfu gu wér fil xurufil arabiyati, ci biir xurufi arabiyati yi, mooy langu arab, xuruf yi ci boppam. Maam ti la ànd ko feeslal ma dell asuruf ndab ya. Naajaaniye diyente nag man al alimu, Yàlla muy aji xam ji, wala alaamu tey xamaa tey xamaa koon bi. Diyente naag man moom Yàlla. Diyente mooy communiquer, ngay wax di jox diw, diw moom it di wax di la jox. Kooku la ñuy wax communiquer. Loolu da koy def ak Yàlla. Toujours bu diyente Yàlla da ngay dégg ma naajaani Yàlla alimu wal xabiiru wala naajaani Yàlla alimu wal xalaamu. Di wane ni ki muy diyanteeg moom dara umput ko, moom lépp la xam te mooy Yàlla. Dégg nga? Nga xam ne moom buy diyanteeg Yàlla te Yàlla moom lépp la xam, kooku suñu borom da koy xamal ci biir diyante ki lu fa xojortom. Moo tax ne li ma ñeel diyante goo xamee ne xat baana leeral leeree na nañ li ñeel ma bii ci diyante googe al ixlaamu, mboolem xeeti xam-xam yi. Al ixlaamu moo li mboolem xeeti xam-xam yi, maanaam leeree na ma ci biir diyante googu may diyanteeg Yàlla. Buñ ne laa budda min ixlaamil jumhuri bil xaqiqati, mooy ixbaaruhu an yakuna ala xilmin wa maxrifatin. Maanaam xam-xam boo xam ne xibaar boo xamee ne danga koo xam ci xelmu waaye xam ko ci maxrifa. Nga xam ne xam nga tegtaluwaay ya waaye xam nga itam fam nekk, dégg nga? Kooku moo doon diggante ki nga xam ne mooy xelmu ak maxrifa. Xelmu moom mooy ki la mën a tegtal rek fi maxrifa nekk. Maxrifa nag mooy ki xam jëmmi dëkk ba. Masalan, bu ma la tegtaloon ne la fee mooy kër ak sàngam, kooku xelmu la tudd. Bu ma la waxaloon nag mbir yi nga xam ne danga koy xam, da ngay dem ba yàgg, kooku mooy maxrifa. Boo ko doon misaal. Moo tax mu ne diyante nag suñu borom subhaanahu wa ta'ala. Buñ ne asdara wisaaratul ixlaamu mooy bayaanan. Mooy loo xam ne dañ ko leeral ba mu neer naññ, loo xam ne dafa lëndëmoon wala mu lënt, ñi leeralal la ko. Kon ci bi diyante googu mboolem xeeti xam-xam yi moom Sëñ Tuubaa ci la ko Yàlla leeralee. Buñ ne wisaaratul anba'u mooy xabaar boo xam ne dañ koo tasaare mu siw te dafa nëbbu woon. Lu mel ni ñu ne tawarat wasailul ixlaami fil asril hadis, wasailul iltisaali wa tabaadulal maxlumaati wal axbaari. Waaw, xabaar yoo xam ne dafa feeñ tasaaroo, ñëpp yëg ko. Kon ci biir dindi googu muy dénteeg Yàlla ci la ko leeree nañ ñi mboolem xeeti xam-xam yi, xam-xam yépp ci la ko Yàlla xamal. Moo tax najaane diyante nag man alalimu, Yàlla muy aji xam ji, wala alaamu tey xamaakoon bi. Li maa ñeel diyante goo xamee ne xat baana leeree na nañ li ñeel bii ci diyante googu al ixlaam, mboolem xeeti xam-xam yépp ñëw nañ ci man, solo ci man. Faraxtu tàqalikoog naa min xayri rida in lu bokk da ngërëmal Yàlla wa sawaab ak yool. Wa min siwa naafian ak lu dul aji jëriñe almin ci xam-xam wasawaan ak njub. Nee na lu bokkut a ngërëmal Yàlla wala yoolub Yàlla tàggoog naag moom. Lu bokkut a xam-xam buy jëriñe wala njub tàggoog naag moom. Kon day wane ne heure bu ne ci ngërëmal Yàlla ak yoolub Yàlla ak xam-xam buy jëriñe ak njub ci la sax. Moo tax faratu tàggoog naag min xayri rida in lu dul ngërëmal Yàlla wa sawaab ak yool, wa min siwa naafian ak lu dul xam-xam xelmin bu di aji jëriñ, wa min siwa naafian almin ak lu dul xam-xam buy aji jëriñ rek tàggoog naa moom. Kon beneen xam-xam taxul muy wax. Wa sawaab ak lu dul njub tàggoog naa moom, kon njub ci la nekk. Mu ne almi sama xam-xam ye ji u dana dikk min alimin bàyyi ko ci Yàlla muy aji xam ji lil jinaan bekk rek may tabal jina. Wa sadada te jubal na alxawla wax ja, wa nawrata leeral na, wa sadada te jubal na alxawla wax ja, wa nawrata leeral na aljinaan xol ba. Kon gis nga xam-xam boobu mu doon wax ne ci diintik Yàlla gi ci la ko wóor na ko, ci la ko leeral naññ na ko, xam-xam yëpp dikkal nañ ko, moom lay leeral nii. Mu ne sama xam-xam nag léegi dikkatu di bàyyi ko ci kenn, lu ma war a xam rek Yàlla ma koy xamal. Dégg nga? Moom sama xam-xam mi ngi bàyyi ko ci Yàlla muy aji xam ji, comme moo xam nag ci moom rek lay bàyyi ko. Lépp Yàlla xam na ko. Léegi nag sëñ bi bu soxlaa xam-xam du ko jàngal ci kenn, du wax kenn mu xamal ko ko. Bu ko dabee ko ci Yàlla mi aji xam ji mu di ko xamal. Moo tax mu ne sama xam-xam dana dikk bàyyi ko ci Yàlla muy aji xam ji ba keroog may tàbbi aljana. Xam-xam bu mu mën a xamante rek ci Yàlla bay ko. Te Yàlla fecc na sama làmmiñ, sama wax yëpp da ko jubal. Yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadiidan. Suñu borom nee na yéen ñi gëm te ragal Yàlla, ba ngeen di wax na ngeen xool wax ju rafet, wax ju jub ngeen di ko wax. Ndax yuslih lakum a'maalakum, bu ngeen ko defee Yàlla dana yéwénal seen jëf yi waaye dana leen jéggal seen bàkkaar yi. Mu ngi noonu. Moo tax ma ne wax sadada jubal na alxawla li nga xam ne moo di samay wax, wa nawarata leeral na aljanaan li nga xam ne moo di xol ba. Kon ni wax ji jubee noonu la xol bi leeree, ndax ñaareel xol bu leeree rek wax mën a jub, waaye xol bu lëndëmee rek moo tax nga dégg bis bu ne ngi ñuy toog ci tali wax ju jubadi rek. Wala la nga dégg koo xam ne day bokkaale bokkaale yoo xam ne maanaam du xam sax lu koy def loo. Loolu yëpp xol bu lëndëm, jàpp na ne xol ba leer a ca nekk, fekk lëndëm a ca nekk. Yàlla na ci Yàlla musal, wala yaasu billah.